Maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo sunu kilifa sëñ Abbas Sall, mu jotali ko waa tànt bi yépp, jotali ko njaboot gi yépp, jotalil nu ko waa daayira bi. Kàddu yi du dul woon ngërëm ak seede, dunu ko fi jël, ndax Alaaji Ñang daf ni moom ku bokk ci daayira bi lu mu gëm la, lu wér la, waaye ñun ñi dañuy jàpp ni ci daayira bi lañu bokk di ko wéral, parce que yàgg na yàggul, Yàlla daf nu booleek ay doomu dëkk bi fii, ñi leen mage muy Suley Fall mi ànd ak seen jarbaat Cheikh ak ñoomin ñoom ak sama mag yeeg sama rakk yi nekk biir Waalo gi, nu ànd àndu gor, ñu doon ñu am yéene ci ñun, am yéene ci dëkk bi muy Waalo, am ko ci Gànjool, nu àndate Yàlla rekk tax na. Ànd gor bi mooy nawlewoo, maase nekk benn. Su lay def nu comme boppam, nu def ko kon sunu bopp. Ànd nag du fekkee ne dëgg la ngir Yàlla, kooku lu mu bokk sa nga bokk. Looloo tax ma ni ñun ñuy kon si lanu bokk. Sunu teewaay bi ak heure bi di fi jël kàddu, man dama doon naan lu manoon ñàkk la sax, dañu waroon ñëw rekk maase toog ci biir nit ñi, waaye teraanga kenn du ko delloo. Li nga xamante ni indi nañ ko fi, dañuy barkeelu rekk, ndax lu nu fi mën a ñàkk indi la. Ku tànt tànt bu mel nii def ko ngir Yàlla, jël seen alal def si. Ñun li nu mën a def mooy ñëw toog rekk taaral bis bi, lépp luñ si dugal rekk barkeelu la. Du mënoon ñàkkit duñ ko fi jox biir nit ñi, bokk ak yéen bis bi muy bisu tànt yonente bi. Nu ñaan ci Yàlla jàmm, ñaan ci développement ci Gànjool gi, ñaanal ci njaboot gi Yàlla def ci ñoom jàmm, barkeel leen. Di ñaan aussi sunu mairie bii nga xam ni tey Yàlla Pape Ndiaga Fall la fi teg, lépp loo xam ni ñun ñi mbébétoon nañ ko ci, Yàlla na ko mottali moom ba mu doon réussite boo xamante ne bii Gànjool da siy gis boppam, ndax Gànjool rekk nu ñor, Njabeen ñorunu, Tasneer ñorunu, Mumbaay ñorunu, Gànjool moo nu ñor. Gànjool nag doo ko waxee fépp la, tund wi yépp la, ñun ñépp la. Tund wi doo ko dee xool ñépp noo bokk benn maam, xëy na soreyantoo ak ñàkk xame, lu waay xam ak lu waay xamul. Kon nag nanu rafetal dëkkin wi, nanu gën a defar jikko yi, jéem nekk benn, ndax nekk benn dafa metti, waaye nan ko jéem. Ku nekk du bàyyee dara rek, incha Allahu li nu bëgg sunu Gànjool gi nekk benn, Yàlla dañ ko def, def fi sutura, def fi xéwal gu baawaan, ñépp bokk ko. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant si li ngeen nu defal tey ñun ñii, xéwal gi ngeen di am du doon comp sax, Yàlla defal nu ko si. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant ñi ma àndal, góor a présenté na leen, xëy na ñii rek ngeen si gis, waaye ñi ñàkk seen gannaaw moo ko ëpp. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waalo laa bokk, Waalo tamit lan ma adressé góor a Waalo, ba ñoom ñépp ñu teew ak ñu ñàkk teew si yem. Fa tubaarkàlla doonu ma leen adressé te Serigne Cheikh Tidiane Sy daf ne ragal péete day wàññi wërsëg. Ma féete yoo leen ñoom ñii, ñu féete yoo ma te delloo ma ci gannaaw. Samay bokk yépp xam nañ loolu, àddina xam nañ loolu, kuy dox ci Gànjool xam nga loolu. Yàlla def na bi ma xàmmee ba léegi sii Jàng yi, cérémonie bu fi am lépp, ñoom si sama loxo la ko teg. Samay baay fi ne, samay nijaay, samay mag, samay moroom, samay rakk. Di ñaan Yàlla, Papa Abba mii nu Yàlla jox tey, Yàlla na doon suñu njëglaay, Yàlla na doon suñu njëglaay, Yàlla na ñu fi dund ba di ko weer ak di ko weri, ñu fekke ak jullit yépp. Papa Abba As Jaaji moo ko joxe. Su sañoon jàng yi lépp lu fi nekk si wàllu baax, wàllu teraanga, lépp moo koy defal boppam. Waaye nag Olof dafa ni bu yoon jeexul rek wax sul di jeex. Te tabarkàlla macha Allah, Olof nee na koo yemu jox la ndekki, bu la nee di nga reer, bu yemu nga gëm ko. Ñu ñaan Yàlla nag ba ñu fekkewaat ko ba déwén. Bu boobaa Yàlla na ko Yàlla may wér te delloo si ko ba mu man si dellu si si jàmm ak sutura ak teraanga. Bu boobaa dana def ba def lu mu mënul sax, ndax Yàlla ngeen bi jaral ngeen ko ko. Président am, merci beaucoup, ñu defal leen ñaan. Moo dafa mënewul wax, moo tax bu bëggee wax.
Ñi lay jox ñu.
Nee na moo tax muy jox ñoom Papa Alaaji del ñu wax.
Waaye seen ñëw bi.
Waaye seen ñëw bi.
Kontaan nañu si.
Kontaan nañu si lool.
Yëg nañu ko.
Yëg nañu ko.
Ñoo ngi leen di ñaanal.
Ñoo ngi leen di ñaanal.
Képp ku fi indi feebar.
Képp ku fi indi feebar.
Yal na ko Yàlla faj.
Yal na ko Yàlla faj.
Ku fi indi aajo.
Ku fi indi aajo.
Yal na ko Yàlla faj.
Yal na ko Yàlla faj.
Ku fi indi bàkkaar.
Ku fi indi bàkkaar.
Yal na ko Yàlla saafara.
Yal na ko Yàlla saafara.
Di ñaanal ñëpp.
Di ñaanal ñëpp nag.
Ci yaayam.
Nee na As Jaaji mi yaayam.
Yaayam moom sama xarit la woon.
Nee na xarit la woon démb te tey dikkul.
Bi ma nekkee marché Ngelaw.
Bi mu nekkee marché Ngelaw.
Bu ma daan ñëw Dakar.
Bu ma see ñëw Dakar.
Dana ñëw ba sama.
Dana ñëw seet si ka.
Loolu yàgg na.
Loolu lu yàgg la.
Boobu ñu juddoo.
Nee na As booba taa xaleel nga baaw judduwoo. Yàgg na.
Moo tax Ganjool.
Moo tax Gànjool.
Koo ci daje rek.
Koo si daje rek.
Boo xamee.
Boo xamee.
Boo xamul.
Boo xamul yépp. Téyel sa mbokk.
Loolu la.
Loolu rek la.
Moo fi nekk.
Moo fi nekk.
Moo tax.
Moo tax.
Ñun daal ñoo ngi leen di ñaan.
Ñoom daal ñoo ngi leen di ñaanal.
Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax.
Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax.
Seen ñëw bi kontaan nañu.
Nee na teew bi ngeen teew kontaan nañ si.
Yàlla bu moo seen.
Yàlla bu seen mujjantalu teewaay.
Yàlla na ko fi daje.
Yàlla nañ ko fi dajewaat ay déwéni déwén.
Ci bu ñëw.
Ti bu ñëw. Dàqal ñu ren.
Yàlla na ko Yàlla.
Yàlla nañ ko Yàlla may.
Baax na ne Alaaji bu waxee rek.
Neen ba alaaj bi waxee rek.
Maa ko wax.
Yóbbaale na géew, moo ko waxloo. Moo lu mu wax ñëpp ànd nañ si. Waaye yéen fokk bu teg si yéen baat. Bismillah, joxel ñaan. Ñu musuli si
Ya rabbil alamin. Allahumma amin.
Kàlla délégation bi dugg si. Monsieur le maire di Pape Ndiaga Fall. Délégation moo dugg si nii. Fekk si nag dëkk bu mag bii. Dëkk
Ba mu def nii rek.
Concert waaw, mille concert.
Waaw, ñu concert.
Concert la moo ko kiiwaat.
As Yacine Diop.
Ñoom ay concert.
Ah, bokk yi, ah, muy dugg si di doomu Waalo di Mamadou Lamine Diop, ànd ak ay bokkam. Buñ leen dalalee ba pare daan leen présenté. Ñii ñëw nag, kenn ku nekk penc mi nga bàyyi ko. Di délégation Aliou Guèye. Ñoom nag fa tubaarkàllaaw ñooy wane seen bopp tey ni Gandiol benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Gisuma ko. Waaw mbokk yi, fi mu toll nii nag ñoo ngi fii ci waalo mi. Ñi nga gis tey ñu nekk ci tribune bi tey ñooy ñi nga xamante ne tey ñooy délégation Pape Ndiaga Fall. Ñëw nañu ndey fan toor fa kallaa, waaye tey ndax affaire yi dafa ala domi. Léegi nag fi mu toll nii nag ki nga xamante ne tey mooy Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan, yenn askan baa ngi nii ñëw nañu. Ku nekk ci biir mooy ñoom Alaaji Bàcce, ñoom Ala Omar Ngom, ñoom ñëpp ñëw na ci daayira Tugga Jéey. Ndeysaan tey affaire bi dafa ala doon daayira Tugga ñëw na, mi ngi ni ndeysaan ak Alhaji Jéey. Moo gisee ndeysaan mi ngi ni tey ki nga xamante ne ndeysaan sama maam Boubacar mu tudde woon maam Alhaji Rawaan Ngom, ndeysaan mu nekk ambassadeur dégg maam Tugga Jéey. Yaa ngi dégg ci waa kër maam Alhaji Rawaan, ñoom ñëpp ñëw nañ tey. Kon yaakaar ne tey bëccëg bi dafa ala doome. Fi mu toll nii nag maam Demba Ngoog ñi ñooy daara Tugga Jéey ñëw nañu, Aliou Guèye, ñoom ñëpp fi tubaarkallaahu ñëw nañu. Tey ñii nga gis nag tey mooy délégation Mouhamadou Lamine Diop, Yewwi Askan bi ñëw nañu, ñoom Alaaji Bàcc, Omar Sow, ñoom ñëpp fa tubaarkallaahu ñëw nañu. Ñu nekk ci kaw nag ñooy délégation Pape Ndiaga Fall, ñoom ñëpp ñu ne fa tubaarkallaahu. Kon mbokk yi ngeen xam ne ñu ma déglu ak di ma seetaan, kon damay daal di jéggi jël sama micro jébbal leen ko rek, di leen déglu fa tubaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.